Asalaamaaleykum mbokki ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Waaye laata lool rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca delta du Saloum, mu nekk nag mangrove ba fa nekk. Ñu tàmmali suñuy xibaaru météo ak tekk tekkaaral boo xamante ni dinañ ko am daanaka ci gox goxaan yu bëri, waaye tamit tàngaay boo xamante ni dina fi desandi. Suñu nataalu satellite nag di ñu woon asamaan soo xamante ni dina leer ci gox-goxaan yu bëri ak ngelaw yooyu nga xamante ne dafay jóge géej, ngelaw yi di fi fës, guusaay bi nag di wàññeeku. Te suñuy demee tey ci guddi gi, li ñuy am mooy asamaan boo xamante ni daanaka biddéew yi dinañ fa fës trop ci gox-goxaan yu bëri ci biir réew mi, ba mu des Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kédougou, waaye tamit fële ca Tambacounda. Foofu nag li ñu fay am mooy asamaan soo xamante ni niir yi dinañ fa takku trop, mu mën a sax indi ay tuuti wis rek yoo xamante ni dinañ ko am ci yenn gox-goxaan yi nekk ci boor boobu. Tàngaayu guddi bi nag di fi desandi, température yi di toll ci 20 degré ak 3 fële ci Kédougou, daanaka mooy température bi gën a suufee, ba ci 28 degré fële ca Matam muy température bi gën a kawe, 27 degré ñu koy am ci boori Dakar, Saint-Louis, waaye tamit fële ca Podor 26 degré ñu am ko fële ca Bakel, waaye tamit am ko ci digg réew mi. 24 degré nag moom la ñuy am ci bët saalumu réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, waaye tamit ca Kolda. Ëllëg asamaan si nag ñu gis ni que ni continuer na di gën a leer daanaka ci gox-goxaan yu bari, jant bi di fës torop daanaka fépp ci réew mi ba mu des Kédougou. Foofu nag niir yi dinañ fa takku torop, mais nag du tere, du tax mu am ay taw. Température yi nag di toll ci 31 degré ci Dakar, mooy température bi gën a suufee, ba ci 41 degré fële ca Podor, 40 degré ñu koy am ci Matam, 36 degré nag ñu am ko fële ca Bakel, 38 degré ñu koy am ci Linguère, 37 degré ñu am ko ci Louga, am ko Kaffrine, waaye tamit am ko ci Tambacounda. Ñuy jeexalee suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi rek nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca delta du Saloum. Ki ko jël nag mu ngi tudd Alpha Isiaga Bari. Ñu koy jaajëfal, di leen wax ne yéen tamit mën ngeen ñu yónnee seeni nataal yu gën a taaru si suñuy xarala yu yees ngir ñu mën ko jàllale si suñuy xibaaru météo. Mbokk yi, li lañu amoon si liñ leen doon dégtal si xibaaru météo, di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm. Wasalaam.